Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
9 waxtu jot ca Sine Saloum FM, jot itam sënkem fii ci studio Alé Momar Lo. Ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc ci atal. Bu ngeen taaxiloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci ab damm-damm bu mag am ci Kaolack gannaaw bu mu ñàkkee doomam ji ñuy woowee Guédel Mbodj. Daañu ko yaatal ci biir xibaar yi. Jeex na tàkk moom 72 heures yu Sine ak Saloum ci xumbuteek Mumbai, waaye itam ci aada ak cosaan, jàppalanteeg askanu Kaolack, rawatina ñi nga xam ne rek ñoom ñooy délégué de quartier yi, këru docteur yi, waaye itam wàlluk tàggat yaram, fàttaliku ci tuut tànk yi, sargal leen ci ay ndaanaanu Kaolack ci ab dîner de gala bu mag a mag. Daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne. Yoon bi dox diggante Medina Baye ak woon, askan waa ngay sàkku ngir ñu defaral leen ko ci jamonoy noor gi ñu ne laata gàmmu, boole kooku defaral leen li nga xam ne rek moom mooy parking ngir seen i ay gan am fu ñu gaare seen i ay woto. Daa ngeen ci dégg nuwaa bi ay nañu amal li nga xam ne rek moom mooy élection délégué yi, ndax seen ak mandat jeex na tàkk. Koppar yañ leen di dagg nañu ko bàyyi te delloo leen lañ leen jot a dagg. Leen gën a métti nag mooy direction générale mi nga xam ne rek mu ngi bëgg a amal ay élection ngir fal ku ko neex, ñu mën a nangu seen ay 11%. Loolee nag mooy poñ yi nga xam ne waa Syndicat autonome des travailleurs des eaux du Sénégal ñi ngi ko doon amal ci ab jano ko wéy taskatu xibaar yi fële ca Ndakaaru. Daa ngi leen dégg ci biir xibaar yi. Te bitim réew, roppalaan bi Aline Badara Diop moom moo ko yore. Tàggat yaram, daañu waxtaanee 34eelu édition COCAN bu 2023 ak Serigne Moussa Kane. Li yéene kaay yi xëy tey ji, daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Li lépp yembe, mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala tàlloolu ñu dikk ak yéen ci yaatal gi ak forom fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Nañu leen ko waxee rek, mbokk yi, noonu la ñu koy dooree, muy ab damm-damm bu mag ci Kaolack. Doomu Kaolack bi ñuy woowee rek Guédel Mbodj moom moo wàcc liggéey rek ni ki biig ci guddi. Li nga xam ne rek moom mooy levée du corps bi, daanu ko amal rek bu 11 waxtu jotee ci suba fële ca hôpital principal. Daanu ko jébbal boromam nag, moom borom Sine Saloum FM, bokkoon itam ci ñu njëkk taxawal li nga xam ne rek moom mooy Arcos Sénégal, doon yoon itam ambassadeur itinérant. Moom Guédel Mbodj, daanu ko jébbal boromam fii ci Kaolack bu 5 waxtu ci ngoon jotee. Rajo Alfayda, ci turu directeur bi, ñu ngi koy jaal ay mbokkam, di leen masawu bu baax a baax ci boobule dam-dam, xam ne itam ne daañu leen ci gunge. Ñu wéy rek ci xibaar yi. 3 fan yanu xàppati woon jagleel ko cosaanu Siin ak Saloum, jëmmal ko ci rek bu baax a baax, jàppalante ceeg askan wi, suqali këru docteur yi, itam sargal leen ci doomu Kaolack ba ci njiital bokk moomeel yi. Doonoon itam ak ndaje bu mag a mag, mu jeexee nag ci ab dîner de gala ci teewaayu kilifa yu bare bare. Yaatal geeg Cheikh Tidiane Diagne.
Bakk bi ñu tuddee Hymne Saloum moo jeexal xew mi ci cérémonie officielle bi nga xamante ne amal nañu ko ci 72 heures Sine Saloum. Lu ëpp 200 mètre ci guddaay la ñu baasoon, fépp dafa fees ak ay doomu aadama, rawatina kilifa yi nga xamante ne ñëwoon nañu fekkee ci xew mi. Mouhamed Ndiaye Rahma responsable politique la ci Kaolack.
Fallou, ñu ngi lay féliciter, ñu ngi lay encourager, di la ñaanal Yàlla dimbale la. Yaa ngi jëf comme da ngay jëf nag, ñu daañu nekk sa wet, daañu ànd ak yow, daañu ànd gungante, dimbalante, dimbale population bi, ndax loolu ci nga nekk, yaa ngi ci preuve yi, mën nañ koo wane ci biir Kaolack, nekkul lu ñuy wax.
Ni ko responsable politique yi nekk ci Saloum defee noonu it la ko waa Sine dal di feddalee. Docteur Cheikh Kanté dib jëwrin ci nguurub Macky Sall teewaloon fi waa Fatick.
Li xewoon Fatick, ñu bëree ko organisé, mais lii yow rek yaa ko organisé. Fallou, war nañ ko encouragé. Tey yow soo amuloon culture solidarité ak passage, doo am lii. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, kenn du jóge bitim réew ñëw di développer Sénégal à notre place. Te tey li nga def nii lu am importance la, parce que Sénégal, 70% de la population ay jeunes lañu.
Mandargay cérémonie officielle bi bokkoon na ci wàll caada ak cosaan, waxtaanee suqali Kaolack gannaaw bi ñu defee ay réalisation yu bëree bëri ci biir 72 heures Saloum. Bokk na ci jébbal matériel yi poste de santé yi nekk ci Saloum. Waa Sam jot nañu seen wàll.
Pape Mokhtar Thiaw, je suis l'infirmier chef de poste de santé de Sam. Voilà, matériel yi am na médicament, am na aussi ay matériel technique pour la prise en charge des patients, maanaam matériel yi ñuy fajee, tensiomètre, lal, Matelas, voilà, chariot, ay nébulisateur, paravent. Donc lépp loo xam ne ñu dañ koy soxla suñu liggéey, mën nañ ñu Fallou jox nañu ko tey, parce que dañ ko defal liste ne ko lii lañ soxla, te liste bi ñu ko defal dara manqué ko ci, lépp lañ ak ay médicaments.
Poste de santé bu Saara, ndimbal li nu mel tamit la ñu jot ci loxoy président Fallou Kébé. Moo tax ci xew mi ñëpp toog, délégation bi fi teewaloon président Macky Sall delloo ko njukkal.
Maa ngi lay féliciter au nom du président de la République, au nom du premier ministre. Yaa ngi ci agriculture bi, yaa ngi ci pêche, yaa ngi ci élevage, yaa ngi réhabilité santé, yaa ngi réhabilité éducation, yaa ngi ci artisan yi.
Département bu Guinguinéo ak bu Nioro tamit, activité yu ni mel dundal nañu ko ci biir 72 heures Sine Saloum. Naka noonu ñi yëngatu ci wàllug tàggat yaram, rawatina tout tànk yi nekk ci U13 ak U15, ñu jeexalee ko ak teg xeer bu njëkk bu poste de santé bi nga xamante ne moom la ñu jagleel ndongo daara yi. Ñu fàttali ne samedi gi tamit amal nañu fa dîner de gala boo xamante ne ñu ngi ki doon sargal ndaanaanu Kaolack yi. Bokk na ci Nguy Gueye, communicateur bi, ak El Hadj Ibrahima Gaye, directeur général bu rajo Alfayda, ak 14 maires yi nekk ci biir département bu Kaolack.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne. Dañuy desandi rek ci pàcc boobee ñu jagle rek 72 heures yu Sine ak Saloum. Boole na ci itam ñi nga xam ne ñoom ñooy délégué de quartier yi, jox leen li nga xam ne rek moom mooy limu 50 chaise ngir rek ñu mën caa dimbali ko. Ki nga xam ne nag moom moo jiite collectif ba leen takkee ñoom délégué de quartier yi di Maba Ndiaye ne li ni mel guleet ñu di ko dund. Sàkku nañu itam ci askan wi ngir ñu jege leen bu baax ñoom délégué de quartier yi. Ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne.
Mu jël 50 chaises jox ko 46 délégués de quartier. Loolu soo ko defee 46 quartiers, maanaam jox nga ko Kaolack yëpp, parce que doomi Kaolack yëpp ci 46 quartiers la ñu regroupé. Kon ñun mënuñ def lu may di ko gërëm ci turi délégué de quartier yëpp, di ko gërëm, di ko sant, parce que c'est une première ci man li ma fekkee ci suma dund. Gis un Kaolackois yënguwul ci politique, yënguwul ci dara, mais dans le social, ñëw ne lii man maa ko dimbalee délégué de quartier yi. Te ku dimbale délégué de quartier yi, dimbale nga population Kaolack, askan wi yëpp. Bon, ni ñu ko fas yéene jëfandikoo mooy chaise yi, ku ci soxla ñëw ñu luyee la ko, parce que en retour ci quartier bi lay dellu. Fàllu bu ñuy joxee 50 chaises, mun nañ ko démultiplier ba mu nekk 200. Donc loolu aussi dana indil quartier bi jàmm, parce que li ngay dem ci feneen di ko wuti chaise, boo amee sa quartier chaise, defe naa ne jàmm rek ngay am.
Koppar boobu nan lay delluwaatee ci quartier?
Koppar boobu nu muy delluwaatee ci quartier bi, parce que dañuy jëlaat chaise def ko ci quartier yi. Des fois dañuy am aide yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw de passage. Da ngay gis nit ku ñëw ci délégué de quartier bi, du dem ci commissaire, du dem ci préfet, ci délégué de quartier bi lay ñëw. Léeg-léeg damaa manqué passe, wala léeg-léeg dama am sama njaboot, sama lii loo xam ne secrètement la, soo ko ordonnance soo ko munee nga jël dimbale ko ci. Comme ni ko borom defee, ñun aussi noonu lañ ko fas yéene def.
Lu ngeen di xaar ci askan wi pour ñu gën leen jege, ñëw utiliser chaise yi?
Bon, askan wi lu ñuy xaar ci ñoom bari na. Du ñëw rek pour utiliser chaise yi, mais askan wi dañoo war di ñëw ci des délégués de quartier, surtout bu ñu amee des problèmes, parce que léegi dañoo constaté ne problème bu askan wi am rek, dañ naan la demal police, demal tribunal, or que mbir mi warta demee noonu. D'abord da nga war a ñëw ci délégué de quartier, ngeen régler ko, parce que problème bi ngay régler ji fële, dañ lay ëlbatiku delloo wala ci délégué de quartier bi, wala ngeen dem la ngeen doon wax, fekk délégué de quartier mun na ko résoudre. Kon dañuy wax ne askan wi nañ jege délégué de quartier yi. Suñ jegee délégué de quartier yi, ñoom ñooy dooleel délégué de quartier, parce que délégué de quartier lépp lu mu am ak lépp lu mu man pour askanam la, du pour moom rek.
Maba Ndiaye, xew-xew bi nag ñu ngi ko jeexalee ci ab dîner de gala mu dajale woon nag mbooloo mu bare bari, gënoon na caa fës nag leader politique yi, waaye itam ñi nga xam ne rek ñoom ñooy jëwriñ yi, ñaar ci ñoom, Pape Malick Ndour ak keneen ki nga xam ne rek doomu Sine la di Cheikh Kanté. Ñoom ñëpp ñoo nga fa woon ak délégation bu bàyyeekoon rek ca gouvernement bu Sunugal. Fallou Kébé doonoon na ab buntu ci moom ngir mu gërëm ñëpp ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne.
Suñu gan yi déplacé yi ñëw teewoon fii, gouvernement bi ak monsieur le chef de l'État, monsieur Macky Sall, ak le premier ministre, monsieur Amadou Ba, di membre du gouvernement bépp ñëw fekk si ñu ànd ak ñu suñu bis bi. Kon du ñu def lu rafetlu ko, monsieur le ministre. May ñëw di remercier monsieur le ministre Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, dëkk ci région bi, dëkk ci département bi, nekk ak ñëw moom mu ñëw fi ñaari tànk ak ministre, ñëw fi tamit ak doomu dëkk bi. Kon monsieur le ministre, ñu lay remercier ci taxawaay bi, di leen xamal ne jeunesse baa ngi fi. Di remercier monsieur le ministre Cheikh Kanté, nga xam ne dañ ne 72 heures Sine et Saloum, kon moom mi ngi ci biir, dafa ñëw fekk si teewal waa Sine ci biir. Di ziar tamit monsieur le ministre conseil Modou Ndiaye Rahma, moom comme ginnaaw bi ma ñëwee Modou Ndiaye Rahma le ministre conseil, moom mu teewal fi tamit président de la République, teewal fii waa Benno Bokk Yaakaar, ñëw teewal fi tamit ñëw. Teewaay bi nag, bu ma ñëwee ministre, ñaari ministres yi, moo ñetteelu ministre dama fay xaw a taxaw tuuti parce que dafa bokk ak ñoom ci dëkk bi. Bon, ñëwam tamit nekk lu ñu neex parce que xëy na peut-être moo ñu mag, mënoon ñoo déplacé, mais moom ñoo déplacé wu. Kon monsieur le ministre, kon ñu ngi lay gërëm di nga xam ne tamit ñëw bi nga ñëw ci jeunesse bi, Lu neex jeunesse bi la, lu neex waa Kaolack la, parce que lii rek lañ bëgg. Boo xoolee tey jeunesse yu boo demee ci culture bi, mbirum rap, rappeurs yi ngay dégg, ñu ngi am benn concert bu mag au niveau de lycée Valdiodio. Kon yaa ngi ci jeunesse bi, maanaam tous les touches tey ñu ngi ci dëkk bi di dox. Kon lii lu neex la si ñun te incha Allah yàlla yàlla may ñu koy bokk ak jeunesse su Kaolack, di bokk ak développement wu dëkk bi. Di la appel nga ñëw suñu wet di développer dëkk bi ensemble, parce que développer dëkk bi mën nga ko, mais buñ ko àndee def ko force, dëkk bi dina am ay changement, ndax bu nit jaaree fii, kii jaar fii, développement dina am. Kon ñun foofu lañ lay wooyee, wooyee wuñ la ci benn mesure bu dul développement ak li nga nekkal.
Fallou Kébé, ministre Pape Malick Ndour itam jël na fa kaddu. La ci gën a fës rek mooy homme d'affaires yu mel ne moom Fallou Kébé la réew mi soxla, bañ a yem rek ci ŋàññi, waaye jàppalante ak état bu sunu gaal. Mu teewaloon fa boppam ak ministre Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances, mi nga xam ne moom la ñu bàyyile woon xew mi. Pape Malick Ndour ak Cheikh Tidiane Diagne.
Kaolack s'est fortement mobilisé aujourd'hui pour accompagner le développement, pour accompagner la culture, pour accompagner le social. Fallou, ñu ngi lay féliciter ci li nga def ci Kaolack, ñu ngi lay encourager ci li nga def ci Kaolack. Yow toogoo di utiliser Kaolack, da nga ñëw am say propre moyen di def ci Kaolack. Donc loolu soo ko defee, monsieur le président de la République gis ko, kontaan ci. Moo tax mu ne ñu bugguma benn ministre, ñaari ministre au minimum la ñu bëgg mu teew fii. Moo tax soo xewlee dañuy bàyyi lépp lu ñu def pour mun a jaajëfal li nga def Kaolack. Ñun nga ko defal, changer xar kanamu gouvernance. Loolu daf ñu neex. Moo tax soo ko defee dañuy ñëw fii fekke si la. Moo tax kontaan nañ si. Moo tax gouvernement bi mobilisé wu pour ñëw fekkit si la, wan ñëpp ne ñu ngi sa ginnaaw, wan ñëpp ne ñu ngi sa kanam, wan ñëpp ne li ngay def neex nañu, saf nañu. Maa ngi lay jottali nuyoo sa frère, monsieur le ministre Mamadou Moustapha Ba, mi nga xam ne moom la ñu duppee bés bi. Moom mu ngi Paris, mais dafa waroon ñëw. Ñëpp xam nañ ne déplacement ministre des finances yombul, mais dafa ne benn regret la am, mooy nga xewle tuddee ko ko te mu dul ñëw. Démb cinq fois la ma woo di insister pour ñu ñëw. Nee na la mu ngi lay jaajëfal, nee na mu ngi kontaan ci li nga def, nee na fépp foo taxaw mu ngi fa sa wet pour jàppale la. Waaye nag loolu yi tamit moom la premier ministre wax. Premier ministre nee na mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm ci taxawaay bi. Waaye nag loolu yëpp si weesoo, maa ngi lay jottali nuyoo waa Kaolack. Ku xool mobilisation bi nga xam ne c'est pas une mobilisation politique, c'est une mobilisation sociale. Ku xool nit ñi, heure bi, coow li yëpp, ñu toog di déglu, xam nga ne ñii lu leen ñor rek moo leen fi andi, te lu leen ñor mooy développement. Donc Fallou, nous te félicitons. Voilà la nouvelle race d'hommes d'affaires dont on a besoin. Je voudrais profiter de l'occasion pour dire à tous les hommes d'affaires de Kaolack que li Fallou def, loolu la ñu war a def. Voilà un exemple de réussite pour Kaolack. Nous le donnons à tous les jeunes, nous le donnons à tous les hommes d'affaires. Voilà ce que les gens doivent faire. Il ne faut pas critiquer l'État, il faut aider l'État à réaliser des choses. C'est ça que tu as fait. Donc c'est pourquoi nous te félicitons, nous t'encourageons et nous te témoignons notre engagement à te soutenir dans tous tes projets. Et voilà le message du président de la République, voilà le message du Premier ministre et du ministre Moustapha Ba.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
12 simili moo bootu ci gannaaw 9 waxtu fële ca Fass Kawoon. Junjoon nañ leen ko ci bopp xibaar yi, muy jafe-jafe askan wi. Nawet bi jeex na tàkk, ñu nekk nag ci jamonoy noor. Ñu jàpp ne nag lépp lu waay bëgg a liggéey, rawatina ci wàllu ko yoon, jamono bi rek nga ko mën a def. Li ub seen bopp rek mooy yoon bi dox diggante Medina Baye ak Kawoon, donte soriwul waaye métti na lool, rawatina jamonoy gàmmu. Yaatal geeg noa bi yaay.
Dem ak dëkk ci diggante ñaari dëkk bi Kawoon, Medina Baye yombul dara ci askan yi, surtout ñi dëkk fii ci Medina Baye. Suñu sukkandikoo ci Omar Kouta mu dëkk fii ci quartier Medina Baye, moom jàpp na surtout ci nawet askan yi dëkk fii ci Medina Baye ay jafe-jafe la ñuy jànkonte.
Lu waroon a am bu yàgg la. Diggante Kawoon ak fii dafa war a am yoon, parce que fi mu nekk nii bu tawee rek da ngay dem ba dëkk ba Kaolack nga door a dem Kawoon. Loolu dafa sori te diggante bi matul sax 2 kilomètres.
Keneen ki mu dëkk Medina Baye mu yoo ci tur Cheikh Ibrahima Niass, moomu jàpp na jamono gàmmu Medina Baye ñeneen pèlerin dañuy bujju loger Kawoon, même ci fekkente dinañ am ay jafe-jafe mu dem ci wàllu dem ak dikk.
Boo xoolee li doon ni gàmmu, dafa am ñoo xam dañuy wàcc foofu Kawoon, di jóge ko Kawoon di ñëw fii Medina pour gàmmu si, te mais dañuy wiiri, te gàmmu de tombeeg nawet, yoon bi du neex pour nga jàll fa, problème la. Te loolu kay li ñu autorité yi mën a taxaw ba ñu mën a am yoon foofu war na mën a nekk.
Ci fekkente ni yëpp dafa nekk jafe-jafe ci askan yi nekk fii ci Medina Baye ak ñi nekk ci Kawoon, tax na ñi ñaan nguur Sénégal mu gunge askan yi ci projet am tali diggante Medina Baye Kawoon.
Ñooñu jàpp na saa yoo mu am dina nekkee njëriñ ci askan yi ñi dëkk ci ñaari communes yi.
Leneen la leen di amal njëriñ noa bi ay rek mooy ab parking bu ñu mën a gaare seen ay oto. Omar Kouta rek di sàkku ci mouvement yi, waaye kuréel yu mel ne Ansaaru Diin ak Fonds Medina Baye ngir ñu lëngoo defar ko ngir ñoom ak seeni ay gan def ko seen yitte laata état di agsi. Omar Kouta ak noa bi ay.
Ñun Medina Baye lañ am, te Medina Baye c'est international, te buñ ne international, ñuy jógee ci biti ñëpp, ñu ci ëpp ñuy ñëw ci oto Kahone la ñuy duggee. Kon loolu jaadu na ñu def benn parking, parce que oto yi buñ ñëwee ñu ngi leen di yóbbu ba cœur de ville, di leen gaare foofu. Au lieu que ñu leen yóbbu ba cœur de ville nag, léegi mën nañ leen defal ci ñetti communes yi, mën nañ waxtaan ñi seet benn site ñu bokk, parce que Kahone ak Coofak ak Medina ak Mbadakhoune yëpp benn la. Bi fi Baye di nekk dafa juboo woon ak ñooñu ñëpp. Kon loolu mën na nekk comme ni daral bii nekkee, leneen mën na ko nekkee comme parking boo xam ne suñ gan ñooñu buñ ñëwee, ñuy jógee Nigéria, Mali, Burkina, Bénin, Togo ba Tchad ba Soudan ba Ghana ba Niger, ñun ñëpp mën nañ leen utal benn parking foofu, état bi defaral leen ko, defar ko ay douche ak ay lépp ba nga xam ne danañ fa nekk ci am bonne condition. Loolu mën na nekk, te ñu ngi koy ñaan maire yii nga xam ne ñoo fi nekk ñu dox ci loolu. Ñu ngi ñaan tamit, di ñaan encore Force vive pour le développement Medina Baye, war na bokk seen yitte pour ñu def ko. Même Ansaaru Diin ak Fonds Medina Baye, ñëpp mën nañoo lëkkaloo pour def itte loolu ba loolu mën a am, mën na jur koom-koom ci communes yi ko seq yépp. Ëllëg su Medina Baye amee commune encore kasaalika.
Mi ngi noonu Omar Kouta. Noonu sax la ñuy jaaxee dem ca diwaanu Ndakaaru, fekk fa rek liggéeykat yi yëngu ci wàllug ndox ci réewum sunu gaal, muy waa Sen'Eau, ONAS ak SONES. Ñoom nag amal nañu ab dañu janook way taskatu xibaar yi, doon ñaawlu rek la leen direction générale bëgg a teg, muy jalgati li nga xam ne rek moom mooy test yi ngir mën a fal ku kenn doyloowul ba mu mën a nangu seeni ay 11% jox ko waa Suez. Ay élection yu leer nañ la ñu bëgg ñoom Syndicat autonome des travailleurs des eaux du Sénégal. Omar Ba ak Arona Niang.
Syndicat autonome des travailleurs des eaux du Sénégal tey ñoo daje woon di def seen réunion conseil des délégués. Am yenn xibaar yu ñu bëgg a partagé ak mbooloo mi si lu jëm si situation wu travailleurs yi ak situation wu entreprise bi nga xam ne mooy Sen'Eau. Poñ bi si ndëkk bi nga xam ne moom la ñu bëgg a wax ak askan bi dafa jëm si mbirum conseil d'administration bu Sen'Eau. Liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk si secteur de l'eau, maanaam Sen'Eau, ONAS ak SONES, boo ko boolee dañuy am 11% si action yi nga xamante ne mooy action wu Sen'Eau yi. Li xew mooy direction générale bu Sen'Eau ànd seeg ay secrétaires généraux yu syndicat ñoo bëgg a daje wut ku ñu fal koo xam ne kenn doyloowu ko, te mbooloo bi nga xam ne ñoo moom seen action, liggéeykat yi, faluñu ko. Loolu nag forfaiture la, jaaduwul, respecté wul texte yi, te xam nañ ne luñ ci jublu mooy jël suñuy 11% jébbal ko groupe Suez bi nga xam ne moo am 45%. Bu ko defee ñu am seen 56%, luñ bëgg a jàllale ci conseil d'administration bi mu jàll, te loolu xam nañ ne teguwuñ ko ci benn dëgg. Donc ñuy waxaat encore une fois direction générale bu Sen'Eau na organiser élection yi, bàyyi personnel bi nga xam ne ñoom ñoo moom seen action, ku ñu wóolu doyloo ko, teewal leen ci conseil d'administration boobule. Loolu mooy dëgg. Ci kaw loolu ñu ngi saisir ministre de l'eau et de l'assainissement Serigne Mbaye Thiam, ñu ngi saisir le DG du FONSIS monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, ñu bàyyi xel ci képp ku nga xam ne indi nañ ko ay groupe syndicat dajaloo ne kii la ñu fal pour mu dem, ñu xam ne personnel Sen'Eau faluñu ko, doyloowuñ ko, bëgguñu mu teewal ñu. Ki ñu nar a teewal, ñun ñoo ko nar a falal suñu bopp ci ay élection yu leer, yu démocratique, comme niñ ko daan defee. Loolu mooy dëgg, te ñu ngi ciy attirer attention wu état du Sénégal, di ci attirer attention toutes les parties prenantes, ñu bañ fexe ba loolu mu jàll, te loolu du intérêt Sénégal.
Omar Bane, yeneen i poñ yéen ca yokk rek mooy xaalis ba ñu leen di dagg rek ñu delloo leen ko, muy fonds commun de placement, te it nag ñu dakkal dagg boobee ñu leen di def. Waaye itam délégué yi itam ñu amal seen ay élection ndax seen ay mandat jeex na bu yàgg. Loole lépp nag lam leen jural, ñu jàpp ne njuuj njaaj la, moo tax ba ONAS daal di ñàkk, Sen'Eau ñàkk lu tollook 10 milliards ak 5 atum 2020 ak léegi ndax fal rek ci parparloo. Beneen poñ bi bañ la, Omar Ba.
Beneen point bi, Sen'Eau dafa am lu yéeme lu fi am. Dañu constaté fan yi, daanaka weer yi yu génn yépp, depuis ba Maguette Niang ñëwee ci poste directeur général bu Sen'Eau, ay nomination di fal ñoo xam ne du seeni liggéey moo tax ñu fal leen, di seeni njàmbarte moo tax ñu fal leen. Li tax ñu fal leen rek mooy dañoo xaritoog DG bi wala ñu bokk ci yenn syndicat yi nga xam ne fa jege direction générale. Loolu xam nañ ne doxalul liggéey bi. Sen'Eau fu mu toll def na 15 milliards de perte ak lu teg ba mu démarré janvier 2020 ak léegi. Perte yooyu nag, manque de performance boobu, manque de bon management boobu, bu ñu toppee di def ay nomination yi nga xam ne basé wuñ ko ci mérite, loolu day gën a suruxal entreprise bi. Ñuy ñaan di sàkku ci directeur général bi mu delloo ci xelam te jël Nomination yi teg ko ci yoon, teg ko ci mérite, ba kenn ku nekk gis ci sa bopp ci biir entreprise bi, liggéey bi gën a mën a jaar yoon. Beneen point bi mooy lu jëm ci élection des délégués yi. Mandat délégué yi nag dafa expiré depuis mars 2023. Boobu ba léegi ñu ngi topp ci ginnaaw direction générale pour mu organiser élection délégué yi, mu ñuy dawloo lànk bañ a organiser élection yi. Vote digital bi nga xam ne daf ko bëgg a teg, loi bi prévoiru ko, mu bëgg ñu ko forcer. Outil bi digital bi mu ñu bëgg a forcer, moom moo ko concevoir te amul benn kóolute bu ci nekk. Képp ku mu bëgg mu gagné, moom mooy gagné. Personnel bi àndu ci, te ci kaw loolu saisir nañ ministère du travail pour mu àtte ñu, te bu jaree ñu dem ba tribunal, dinañ fa dem pour ñu àtte ñu, ndax vote bi dafa am loi bi lu mu ci wax, lu mu ko tënkee, nañ ko defee ni ko loi bi tënkee, te noonu lañ ko yàgg defee fii ci Sen'Eau. Loolu la ñuy sàkku ñun ñii di délégué wu personnel fii ci biir Sen'Eau. Beneen point bi ci lu jëm ci fonds commun de placement. SDE ba mu fiy dem di jox lenge yi Sen'Eau, daf fi bàyyi woon benn fonds bi nga xam ne liggéeykat yee ko moom. Fonds commun de placement boobu nag, boobu ba léegi Sen'Eau ba mu ñëwee mu ngi dagg liggéeykat yi te versé wu ko ci biir fonds bi. Xaalis boobu muy dagg di ko liggéeyee, personnel bi gisu ci seen bopp, ndax xaalis boobu juralu leen dara. Ñu ngi continuer di leen dagg, lank bañ koo delloo liggéeykat yi, lank tamit bañ koo dugal ci fonds commun placement boobu. Loolu xam nañ ne teguñu ko ci benn yoon. Ñu sàkku encore une fois direction générale mu jël xaalis boobu delloo ko liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, te mu arrêté dagg salaire u liggéeykat yi di ko tuddee ponction ci FCP. Te loolu xam nañ ne du jaadu, liggéeykat yi ñuy jël seen salaire te du leen jural dara, direction bi di dajale xaalis boobu di ko liggéeyee.
Jaajëf Omar Ba. Dañuy dellusiwaat fii ci Kaolack rek, waxtaanee wàllug tàggat yaram ngir xool rek nu ñu koy ñoŋalee, xool li ci dox ak li ci doxul ngir ñu mën caa wut pexe. Waxtaanee nañu ko rek, rawatina mbiru financement yi fële ca assise du sport. Cérémonie bi amal nañu ko ci njeextalu ay bés bi. Alioune Badara fekkee na ko.
Ngir saytuwaat baax a baax doxalin wàllum tàggat yaram fii sunu diwaan di Kaolack Ndangaan, lii lee mën a jàpp ne mooy ubbite cérémonie des assises du sport. Ñu amaleen ko nag ci mairie bu Kaolack Ndangaan, mu door nag ci gaaw gi ba ci dibeer gi. Lépp na bokk na ci nag càmbar bu baax a baax wàllum tàggat yaram bi, yéen ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi koy am. Cérémonie bi ni mel nag, ki ko teey woon di jaraafu dëkk bi di Serigne Mboup.
Parce que dëkk bi dafa jur ay sportifs yu bari. Kon tey jii en même temps mu nekk ci digg Sénégal, mën nañ wax ne Diourbel manqué na stade, nañ dem Kaolack. Fatick manqué na stade, nañ dem Kaolack. Kaffrine manqué na stade, Ziguinchor sax manqué na stade, nañ dem Kaolack. Mais Kaolack manqué na ko. Je pense que loolu lu doy waar. Ci loolu nag may gërëm bu baax l'adjoint au maire Abdou Hadj, nga xam ne nii coow mi ngi wax pour que ñu mën a def les états généraux. Kon états généraux yi ñun incha Allah lu ñuy accueillir la, et su paree li nga xam ne moom la ci mairie def danañ ko mën a def. Li ci des, mairie dana ànd ak acteurs yi, ànd ak inspecteurs yi, ñu dem ci état bi lijjanti ko.
Ñu gisoon tamit teewaay ki nga xamante ni moo di inspectrice régionale des sports nekk fii ci doon bu Kaolack Ndangaan, di wéy ci turu madame Khady Dione. Jot na àddu ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni dañ koy faral di jànkonteel ci wàllum financement ngir tàggat yaram.
Waaw, financement bi tamit loolu foog ñu wax ci, ndaxte financement sport bi du commune de Kaolack kese, fépp la, fépp la, parce que financement sport au Sénégal, booy xool ba léegi, état moo nekk le plus grand bailleur du sport fii nii au Sénégal. Te communes yi aussi même problème boobu la ñu am. Communes yi, ci sama xam-xam bu gàtt bi ma am, ñoom gannaaw fonds de dotation yi ñu leen di jox, ñoom amuñu yeneen financement yi nga xamante ne mu ngi jóge feneen pour ñu mun ko def ci sport bi. Xëy na du ñàkk nag ñoom ñu am ay partenaires privés wala ñu am seen yeneen i levier yi nga xamante ne yeneen i voies mën nañ fa aw ñoom pour capter ay financement.
2 fan yoo xamante ni dañ doon saytu jafe-jafe ak yokkute yi nga xamante war nañ ko indi ci wàllum tàggatu yaram gi fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan. Ñu gisoon ci nag teewaayu acteurs yu bëri yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci fànn bi ni mel ak kii di sous-préfet bu département bu Kaolack Ndangaan. Lii lee nag mën nañ jàpp ne daan support xar kanamu dëkk Mboosi Kumba jigéen bi, rawatina ci wàllum tàggat yaram ci fànn yépp, ndaxte jàpp nañu jamono ñu toll moom wàllum tàggatu yaram fii ci diwaan bu Kaolack Ndangaan moom yaram mag la, foo laal rek dafay métti.
Noonu sax la Aline Badara Diop la ko waxee, moom directrice des sports bu Kaolack, ne Kaolack nag la mu ñàkk ci wàllug sport dafa bëri lool, lu ci demee ni ay fee ak yeneen yi ni mel. Waaye nag bu ci maire bi wutee pexe ci ay diir mën naa antu. Li waral waxtaan wi, soxna Xadi mi ngi ñu koy wax.
Waxtaan bi nag lu ko waral mooy Kaolack c'est une ville bi nga xamante ne dafa yàgg jouer rôle bu am solo ci sport Sénégal. Loolu moo tax xëy na da ngay toog Dakar avant ñun ñu fi ñëw comme liggéey, da nga daan toog dégg ASC Saloum, dégg lu mel ni ASC Mbossé ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci yeneen discipline sportive bi. Man nag situation bi, man bi ma ñëwee, parce que at yàllaa ngi ni ak lu tegal 2 weer man ne fi, man étude bu ma njëkk a def mooy même bu fekkente ne am na lu ñu fi jot a def, des na lu bëri, des na lu bëree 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 bëri. Man xam naa ci dara parce que man damay liggéey ba ngoon, su ma wàccee damay dem defi sport yenn saa, mais yenn sport yu bëri yu ma daan def.
Def Dakar ba ma ñëwee fii moom mënatuma ko fi def. Des fois man Dakar dama daan wàcc dem féeyi. Fii man aw ma fu ma féeyee, su ma féeyee foog ma dem hôtel, xëy na dem fay. Te peut-être loolu noonu ñëpp mënuñu ko. Am na ñi nga xamante ne tey jii bëgg nañu wàcc tey dem defi gymnastique, mais duñu am fu ñu ko defi jee, ak yeneen sport yi, yeneen ak yeneen ak yeneen. Lu ñu mën a wax daal ci tënk mooy lu fi jot a am baax na, parce que booy xool actuellement stade Lamine Gueye bi fi nekk, bien vrai que du stade communal, stade boobu instant bi ñu ngi koy réhabilité, du stade boo xam te ne mun nañ fa dem di fa tàggat yaram. Stade municipal bi pareegul fu mu nekk nii. Ci sport scolaire bi nga xamante ñun dañ ciy yëngatu ak sport universitaire bi, bu ñu bëggee def sax yenn compétition, ñun dañuy am problème. Yenn discipline sportive ñun duñ ko mën a dugal, lu mel na féey bi, natation bi, ñun loolu mënuñu ko fi def. Mënuñu fi def lu mel na ay sport équestre ak gymnastique, mënuñu ko fi def parce que amuñu fuñ ko mën a defee. À part football bi ak basket bi ak handball bi, mënuñu fi def daanaka yeneen sport yu bëree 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 bëri. Loolu nag c'est tout le sens nag tey ji ñu daje fi ñun ñëpp xool, te loolu du ay rêve, lu war a mën a nekk la petit à petit, avec un document clairement établi, avec des orientations et une planification stratégique contenant des actions yi nga xamante ne ci diir bu gàtt wala diir bu yem wala diir bu gudd la ko mairie bi war a mën a def.
Mi ngi noonu, mu nekkoon nag inspectrice des sports bu Kaolack, moom soxna Khady Dione. Maire bu Kaolack di Serigne Mboup ne lu tolloo ko 70 millions daañ ko subventionné ASC yi, dina teg itam beneen 100 millions ngir rek ñu xool nuñ ciy suqalikoo, waaye faw ñu xalaat ci ay projet. Moom Serigne Mboup rek ma nga ñëwaat ci jéego yi nga xam ne mairie ba def na ko ci wàllu tàggat yaram ak Aline Badara Diop.
Ñun yàgguñ ci mairie bi, 2 at yu mat sax defuñ ko ci. 2022 dañ ci fekkoon budget boo xam ne nii pare na, mais sport amu ci woon dara lu dul stade bu ñu waroon a terminer. Mais stade boobu dañ fa dem te yéen ñëpp gis ngeen ko, mu am norme de sécurité yoo xam ne nii jaaduwul. Niñ ko waxee woon mooy bu pare woon 5 ans après mën nañ caa football mu daanu comme li amoon stade Demba. Looloo tax ñu ne duñ jël risque yooyu, xaar étudier ko ba nga xam ne nii d'accordaat nañ ba xam yoon bi. Bañ ci paree tamit ñu teg un programme de 240 millions pour defar quatre terrains yoo xam ne nii dana normé, danañ ci mën a def muy terrain de proximité, parce que loolu tamit am na solo ndax am na yu fi nekk privé, cœur de ville ak yeneen, mais bu nekk foofu dana am solo. Et en plus de cela dañ daan def subvention ci mairie bi ci ASC yi entre 30 et 35 millions, mais année bi dañ ko yóbbu 70 millions. Ça c'est des subventions directes ñu bokk ak culture bi, mais dañu dekkaat 100 millions loo xam ne ñoom demandé wuñ ko sax, mais ñun ñoo ko teg. Léegi lan lañ bëgg mooy ñoom ci seen bopp ñu créer ay projet yoo xam ne dana mën a produire. Mooy ay projet mën na nekk ñu ne dañuy defar ay maillot yoo xam ne ni c'est de l'identité suñ club, jaay ko, dañuy defar ay tool di ko bay, dañuy defar états généraux suñ quartier, dañuy def 72 heures de notre quartier, dañuy def yooyu yëpp ñu def ko. Bu boobaa suñ ko indee ñu étudier ko, mairie bi financé leen ko mu mën a produire. Du loo xam ne nii dañ koy sànni, dañ koy defee noo xam ne nii suñ ko dugaloon 10 millions bala moo pare mu jur 20 millions. Ñu ne leen léegi nag mën ngeen a demal seen bopp, ngeen continuer ci loolu. En tout cas noonu lañ ko xalaatee et loolu laa leen demandé ne leen nañ ko réfléchir bu baax a baax, ndax man mënoon naa toog rek définir critères yi, mais loolu day yàqu ndax dañ ne lépp looy def pour man soo ma ci boolewul daanaka dafa mel ne da nga ma contre. Kon nag loolu daal moom laa doon wax ci état généraux. Tabax bi comme li ma leen ko wax rek, wax naa tabax municipal bi ne ñu ngi koy defaraat, wax naa terrain ñu ngi koy defaraat, 240 millions la.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Waa faydu bi lañ cay waxtaane rek mooy waajal ziar ba ñu war a amal rek 19 ci weer wi. Ni ñu koy defee rek, dañuy ànd ak moom soxna Ngoné Ndiaye ren dem seeti mag ñu baax ña daan ànd ak Mame Baye Niass. Tey jii nag dañuy seeti rek waa kër Serigne Mame Baye Niass di kenn te ñuy waxtaanale rek li nga xam ne rek moom mooy ziar bi ak la ca jëm. Laaj bi mu njëkk samp moom soxna Ngoné Ndiaye ren.
Lii di ziar, ana gan déggin nga ca am? Mooy laaj ba ñu ko njëkk a sampal.
Waaw, ziyaara de ñu ko déggee ñëpp ci Lamine Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, mu ne ziyaara ziyaada, ziyaara mooy dolleeku rek, wala boog ziyaada sax gën naa kawe loolu.
Waxtaan wu ni mel tey jii ña nga ca ànd ak waa kër maam Serigne Mbaye Niass di ca dalal.
Moustapha Mouhamed Serigne Mbaye Niass la. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu njabooti Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi yëpp.
Ziyaar bu mag bi ci Medina Baye la kolal ci wàllum cosaan weesuwul kon feeñal cofeel ak mbëggeel goo xamee ni ay taalibe ña nga ko doon def ca kanamu seenuk sëriñ.
Loolu li muy firi moom mooy kóllëre goo xam ne dafa doxoon ci diggante ay ñoo xam ne dañoo àndoon ci Yàlla, te li leen taxoon a jug yëpp moom mooy dimbalante ci Yàlla, kenn ku ñu yaakaar ci moom Yàlla topp ko di ko xencu ci xencu Yàlla ci moom, muy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo kóllëre woon te woon ak sëriñ bi ne incha Allah At bu jot da leen dajee defal ko li nga xam ne mooy ziyaara, dajale taalibe yëpp, li ñu am ak a néew ñu dajale ko indil ko sëriñ bi, sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne Yàlla jox na leen ko ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye bu ñu ñëwee tamit sëriñ bi moom it sant Yàlla ci dolle ko islam ci njaboot gii nii. Bu ko defee moom it mu sant Yàlla, gërëm, digal leen ba beneen yoon ñu dajaat. Loolu moom mooy cosaani ziyaara.
Kóllërante googe magu taalibe yi kóllërante woon ak Baay, lu ni mel nag seeni ay njaboot jamono ju nekk ña nga koy feddali.
Ndollal googu noonu nga xam ne Baye Niass radiyallahu wax na ne ziyaara mooy ndolleeku, ndollal googu la taalibe di wër daa iman. Tax Cheikh Sëriñ Bay waxoon ne lisaanu xaal taalibe bi moom mooy hal min mazid, ndax ndollal am na. At bu jot moom la ñuy yeesal ci kóllëre, ndax ndollal am na. Waaye lisaanu xaali bi moom mi ngi wax ne wala day naa mazid. Loolu mooy ziyaara bi nga xam ne moom lañ dëtmal si incha Allah. Taalibe yi nga xam ne nag ñoom la yaral boppam ba li mu bëgg ci ñoom mu am ko, ba gërëm ne ñi mën nañoo wax ñun la Yàlla wax ci saxaaba yi ne radiyallahu anhum radu anhu, muy taalibe yu mag yooyu noonu, ku mel ni suñu maam Seydi Mawlaay Cheikh Sëriñ Baye Niass radiyallahu anhu, ku mel ni Alxaaji Ma Abdou Niang radiyallahu anhu, ku mel ni Seydi Ibra Fall, Seydi Ali Cissé radiyallahu anhu, ku mel ni Seydi Ousmane Ndiaye, ku mel ni Seydi Alxaaji Ma Abdou Niang ak demeet ñu dul ñoom, demeet ñu mel ni ñooña, ñooy ñi nga xam ne ziyaara mu ngi feeñee ci seen loxo dëgg-dëgg. Tey bu ko defee nag ñu ko daan defee noonu la nga xam ne noonu la mag ñi nekkee woon ci loola gannaaw seen gannaaw tey ba ñangeen ak ñu dul ñoom, kër Maam Omar Touré ak yeneen kër yi muqaddam yi nga xam yëpp. Gannaaw bi nga xamee ne seen mag ñi jugee nañ fi, ñoom it ñu continuer ci yoon wi nga xam ne moom seen bàyyi nekkoon, mu yoon rafet boobu noonu, muy fas yéene doxal ko comme ni nga xamee ne mag ñi noonu lañ ko daan doxalee. Amul soppeeku. Soppeeku bu ci amee rek mooy mu gën a baax la.
Mbaax googe nag ñu fàggul moom imaam Cheikh Tidiane Cheikh Seydi Alioune Cissé ca lay woote jamono june di ko melale ne mbëggeel bu doon ne jëm la, lii di ziar mu di ruuxu ba.
Jaajëf soxna Ngoné Ndiaye. Ren dañuy desandi ba léegi rek ci waajtaayu ziar bu mag boobee ak Moustapha Cheikh Mohamed Niass, lu waral dajale millions yi ak njëriñu joxe bi, waaye itam taxawaay bi nga xam ne rek ak toogaay bi xalifa bu tedd bi di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. Moom nag ñëwaat na ci daal dafay def rek ak ab njàngat, waaye itam pexe yi nga xam ne rek taalibe yaa ngi koy lal ngir wane seen ak mbëggeel. Moustapha Cheikh Mouhamed Niass ba léegi ak soxna Ngoné Ndiaye ren.
Seen pexe nag nekkutoon dara lu may liñ am ak a néew, mu bëri wala mu tuuti, ñu jël ko génnee ko, xam ne ñoom dëgg-dëgg sëriñ bi lii baanaam benn geste la ñuy def rek pour wàññe ne maam seen bëggeel. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ko laaj ne ko lan mooy tegtale kuy oote ne daf laa bëgg, tegtal bi lan la? Mu ne mooy mu jox ma alalam. Ki nga xam ne nag maanaam am na dara ci alalam nu ma toll, boo génnee wane ne moom mbëggeelam lay feeñal ci bis bii nii, bis nga xam ne mooy bisi yeesal kóllëre, kooku dëgg-dëgg su waxee loolu mën nañ koo gëm. Taalibe yi nag li nga xam ne moo fi nekkoon ci jamono mag ñooñu moom mooy bu jotee wala bu jegee, ñoom ñëpp ku nekk li ñu am ak a néew, buñ xeeb buñ yéem, ku am sa ñaar dërëm nga andi, ku am sa junne nga andi, ku am sa leneen nga andi, ñu boolante nu ma toll rek, ñu xam ne ñun bu ñu amoon lu ëpp lii tamit danañ ko jox sëriñ bi, ndax sëriñ bi muy ëppal nañu lii. Moo tax millions yi ñu ci dajale xam ne ma toll du wul lu yéeme wala du wul loo xam ne dañ koy naw ci kanam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ba léegi nag njaboot gi ci loolu lañ nekk. Moo tax boo gisee tey ku mel ni ku fi nekk tey mu Cheikh Mahamadul Mahi ibn Cheikh Sëriñ Bay radiyallahu anhu, ba tey li magam yi nekkoon ku mel ni Cheikh Alhaaj Ibrahima Niass radiyallahu anhu, xam ne li wër tund woowu yëpp dañuy dajale di indi, moom muy dajale ci ay pexeem, boole ko njaboot gi tamit dajale. Ko defee lañ am yëpp ñu boolante ko indi ko, moom la ñu fexe ba collecté li ñu am ak a néew. Defe naa nee na ku collecté ay moyens ci ay loxo, moyen bi gën a am doole mooy moyen xol, te moom nga njëkk a joxe. Waaw, loo ci teg rek dëgg-dëgg dañuy xam ne kii li mu joxe daanaka su amoon lu ëpp lii dana ko joxe.
Wax nga ko léegi, tudd nga ko muy Cheikh Mouhamadoul Mahi, taxawaayam, toogaayam ci tànt bi ci bésu ziar bu weesoo mbokk gi en tant que talibé, loolu ban jàngat nga ci def ak loo ciy wax?
Waaw, loolu xam nga dafay dellu si ci feeñuwaay Cheikh Sëriñ Bay radiyallahu anhu. Toujours damay wax ne Mawlana Cheikh Sëriñ Bay radiyallahu anhu dafa mel ni ci lisaanu xaal yi yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Haruna ak moo diggante moom Baye radiyallahu anhu. Yonent Yàlla Moussa Yàlla daf ko yónni, daf ko mu yónantu, Haruna di mbokkam. Waaye kii dafa am ñaari rôle yoo xam ne daf koy joué, mooy rôle yi mbokk ak rôle yi taalibe. Moo tax Cheikh Sëriñ Bay radiyallahu anhu dafa mel ni lisaanu xaali sëriñ bi dafa mel ni dafa wax ne yow Yàlla jox ma ndimbal boo xam ne wasir boo xam ne jaraaf joo xam ne ci sama mbokk yi lay doon. Mel ni tamit Yàlla dimbale Cheikh Sëriñ Bay mu tàllal loo xam ne ko jaraaf ji ngay laaj mu ngi ni. Mu am ñaari nag manto, manto bi manto taalibe la, manto bi manto mbokk la, ndax ñoom ñaar bokk baay.
Mi ngi noonu, dañuy des ak moom ba léegi waxtaanee rek li nga xam ne rek moom mooy diggante sëriñ ak taalibe, rawatina ci jamonoy Mame Baye Niass, rawatina itam bi nga xam ne rek mooy jamono ba muy togg ci tant bi. Moustapha Cheikh Mouhamed Niass ba léegi ak soxna Ngoné Ndiaye ren.
Dëgg la, ñu ñëpp ci kese yoo xam ne bàyyi nga wax radiyallahu anhu ne bu fekkoon ne sax du taalibe kenn mënta weddi ne ñu ñaar a bokk bàyyi te maa ko yar, lépp lu nekk ci moom maa ko def ci moom. Kon nag dafa am ñaari manto, cër bi ko Yàlla joxoon def ko mu nekk ci bopp taalibe yi. Bàyyi daf ne du ne man maa ko jox, waaye cër la boo xam ne daf ko moom, Yelloo ko, Yàlla jox ko. Te man Cheikh Ibrahima, man Baye nangu naa ko, te maa ngi ñaan képp kuy woy ci man na nga ko nangu, Yàlla ko jox. Léegi nag loolu nag mooy li nga xam ne moom la fi nekk woon Cheikh Sëriñ Mbaye. Dëgg-dëgg moom taalibe la loolu oote. Moo tax nag bu ñëwaan toog ci kanam sëriñ bi, nekk porte-parole boo xam ne officiel ci taalibe yi, ci diggante moom sëriñ bi Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, am na yoo xam ne Baye mënu ko wax taalibe yi. Xam nga ab sëriñ bu xam ne dafa sérieux man ta doon naan xëy leen sama tool bi ngeen liggéey ko, te waxal leen ma sama kër gi, dafa leen ma nangam, te loolu pourtant lu yellu la ci sëriñ bi. Mais nag Cheikh Sëriñ Mbaye placé wu na moom mën a wax taalibe yi ne leen dem leen ci tool yi, mën a wax taalibe yi nañ defal sëñ bi nangam, nañ defal sëñ bi nangam, nañ def nangam. Moo tax nag bu ñu ñëwoon ba toog ci tànt bi, sëriñ bi toog, ndax taalibe yi dañu indi seen alal, indi seen xol, bëgg dolleeku. Bu ñu ñëwee, Cheikh Sëriñ Mbaye mooy ki nga xam ne mooy wax ci seen làmmiñ ñoom ñëpp, wax ak sëriñ bi. Waaye sëriñ bi tamit am loo xam ne war na ko wax te mënu ko wax taalibe yi direct, ndax sëriñ bi moom dëgg-dëgg Baye dafa baax ba nga xam ne mënta wax lu mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, fa la mën a yem, waaye lu aju ci moom mënu ko wax. Waaye nag ci diggante ñoom li nga xam ne moo war ci seen xaq sëriñ bi, xam nañ ne sëriñ bi tamit am na lu war seen diggante moom, ñu war koo def. Loolu nag Baye placé wul pour wax ko, ku mel ni Cheikh Sëriñ Mbaye moo placé wul pour wax ko. Moo taxoon nag bu toogaan ci kanam Baye radiyallahu anhu ci ziyaara bi, su waxee taalibe yëpp dañuy gis ne ñoom li noonu seen xol ñu bëggoon koo wax, Cheikh Sëriñ Mbaye waxal na leen ko. Waaye Baye tamit li mu doon wax taalibe yi nga xam ne discours taalibe la ak nga xam ne moo war ci diggante taalibe bi ak sëriñ bi te Baye du ko wax, Sëriñ Mbaye radiyallahu anhu moom mooy ki nga xam ne moo koy wax taalibe yi. Loolu nag moo continué ba mu fi jugee, doomam alxalifa Cheikh Alhaji Baram mooy bu mu fi jugee, rakkam Cheikh Mahamadul Mahi mooy ki nga xam ne moo fi nekk tey, mooy xalifaam. Moom it dëgg-dëgg Yàlla dimbale na ko at yi yëpp. Gis nga ne bu toogee da ngay gis ne bu waxee dañuy fàttaliku ñëpp Alhaji Baram, dañuy fàttaliku ñëpp Cheikh Sëriñ Mbaye Niass radiyallahu anhu.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru bitim réew, roppalaan wi Aline Badara Diop moo ko yore. Maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ndeye Khady Sadio. Xibaar bitim réew yi des kee door ci Burkina Faso, wax ci arrestation ki nga xam moo fi nekkoon chef d'état-major de la gendarmerie nationale nekk foofu ci Burkina Faso. Moom mel nag ñu ngi ko teg loxo néegi ni démb ci dibeer gi li 14 ci weeru janvier atum 2024 bi ñu nekk. Ñi def li ni mel ñeen ñu ay doomu aadama yoo xamante ni bokk ci l'armée bi li ba jamono ñu toll nag mënuñu xam lan moo waral arrestation bi ni mel. Maa da waxtu bi ñu toll mënuñ wax ni ki fa nekkoon njiitu état-major de la gendarmerie nationale foofu ci Burkina Faso, jamono ñu toll mu ngi ci loxoy yoon. Moom mi leen di wuyoo ci tuuru Evra Somda. Ba jamono ji nga xam ne ñu ngi àddu ngeen di teewlu, amaguñu benn information boo xamante ni dëppoo na ci li tax ñu teg ko loxo.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci Washington tey ci fajar gi dak lañ jot a nemmeeku ne jot nañu daaneel benn missile boo xamante ni mu ngi jógee foofu ci Yémen. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko tey suba gi, li ni mel nag mën nañu wax ne bokk na ci coow li nga xam muy am ci diggante ñaari réew di réew bu Israël ak réew bu Palestine. Mu doon situation boo xamante jamono toll fa jéggi dayu ba jot a gis nag yéen ci ay dëkk yoo ñu ngi jàppal tànk armée israélienne bi. Donte sax waxtu bi ñu toll foofu ca bande Gaza fitna ji moo xaw na fa wàññeeku, wante léegi di démb de foofu ci Washington jot nañ nemmeeku nag benn missile boo xamante ni dañ ko jot a daaneel, te ñu def li lu mel du ñeen ñul waa Yémen, te seen bëgg-bëgg bokkoon na ci faagagal askan bi nga xam ne nekk foofu. Léegi mën nañ wax ne moo di situation bi nga xamante ni jamono ñu toll moom la ñu nemmeeku ca Proche-Orient.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Comore, wax ci lii di élection présidentielle yi nga xamante door nañ ko ni di démb. Askan bu bare bari nag lañ jot a nemmeeku ni di démb ci dibeer gi foofu ci urne ya ngi koy mën a tabbu njiitu réew bu bees, moom mi nga xam moo di président sortant bi di Azali Assoumani. Te waxtu bi ñu toll bëgg-bëgg bokk na ci nekk mu jëlaat réew bu Comore bi. Leen mën nañ wax ne boo moytuwul mu war a doon ñeenteelu mandat boo xamante ni mu ngi nekk foofu ci réew bu Comore. Waxtu bi ñu toll nag seen bëgg-bëgg bokk na ci rawatina ñi nga xam ne ñu kujje gi ñu boycotté li nga xam moo di élection yi. Li jàpp nañu ni wàllum transparence amu ci, wante nag mbooloo mi nga xam ne demoon nañu ci urne ya ngir ka tabb ab njiitu réew bu bees fokk natt weesu na ko. Ba jamono ñu toll nag benn résultat duppagul ci élection présidentielle yi nga xam mu ngi am foofu ci réew bu Comore, ba ci nag lii di bilan provisoire bi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew ci réew bu France. Ndeye Khady Sadio wax ci ay junni junni doomu aadama yoo xamante ni ñu wàccoon ci mbedd mi doon naqar lu baax a baax loi bi nga xamante ni ko addu jëmale ci wàllu immigration bi nga xamante ni doon na loo xamante ni jamono toll lu ëllëwle askan bi la. Ñu voté woon ko nag ci 19 ci weer décembre bi ñu génn foofu ca parlement ba. Ni ni mel la mën nañu wax ne doon loo xamante ni dina arrangé askan bi. Ba tax nag ay junni junni doomu aadama wàccoon ci mbedd mi na ngi di démb ci dibeer gi 14 ci weeru janvier, moo xam ca Paris, ca Marseille, ca Bordeaux ak ca Lyon. Mën nañ jàpp ne nag ci réew bu France yëpp doomu aadama yi bari woon nañ lool. Ñu jàpp ne loi boobu doon loo xamante ni nag lu askan bi soxla la. Ba tax nag ginnaaw bi nga xamante ni conseil constitutionnel war na ci àddu ci 25 ci weeru janvier bi ñu fas yéene dëtmal, waxtu bi ñu toll nag moom askan bi ñu ngi naqar lu baax a baax loi bi ni mel. Jàpp ne doon loo xamante ni nag ci loi immigration bi ak wàllum racisme bi nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku ci réewu tugal yi. Ginnaaw xibaar yi nga xamante ni fësal nañ ko ci kuréel gi di AFP, ñu jàpp ne loi immigration boobu li des na ko gàntal.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf Ndeye Khady Sadio, foofu la yem ci xibaar bitim réew yi. Cant ak ngërëm ñeen la, xanaa di ñaan ak ndaay jàmm jokko njal a paax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xabaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak fanweeri édition beeg ñeent ko CAN 2023. Ci tijjite gi, Côte d'Ivoire moo daan Guinée Bissau 2 bal ci dara. Démb, Nigéria ak Guinée Équatoriale dañoo tëw, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Égypte ak Mozambique 2-2 la ñu def. Tey nag, bu 2 waxtu jotee, ci li ñi nga xamante ñoo yore raay gi di Sénégal, ci li ñuy dugg ci mbir mi di ci laale ak waa Gambie. Démb nag, ci conférence de presse bi, kii di Aliou Cissé ak Kalidou Koulibaly yëkkati leen ay kàddu jëmale ko si jogante tey bi, ñu déglu leen.
Bonjour à tous. D'abord, un plaisir d'être là. Donc
Maa ngi leen di nuyu, mbégte la nag ñëw fii. Ambiance bi waaw baax na trop. Dooroon nañ ko ca Dakar ak wàccaay li foofu. Wéyal si liggéey bi fii si Yamoussoukro, ñu ngi fi 9 fan ba léegi. Lépp fu mu toll, alhamdulilah.
C'est que ça va pas être la même que celle de 2022 parce que
Waaw, dina ute ak bu 2022 bi. Kan bu nekk ak taarixam ak ay équipe am, te ku nekk da koo bëgg a gagné. Ñu nag suñu bëgg-bëgg dugg ci taarix rek la, bind ko ci Afrique, ci Sénégal rek la ñu bëgg. Suñu digganteeg Gambie amul leneen, gagné ko rek ngir dugg ci compétition bi nu mu gën a baaxee. Loolu moom mooy sunu taxawaay. CAN bi am na ay favori de, du Sénégal rek de, déedéet. Waaye nag sunu jongante tey bii la ñu gën a farataal, def ko nànk par nànk, benn par benn, gagné jongante bi ngir nga dugg ci compétition bi.
C'est le match le plus important pour nous parce qu'on a à cœur vraiment de rentrer dans cette compétition de la meilleure façon. Et la meilleure façon de rentrer dans cette compétition, c'est essayer de faire vraiment un bon résultat contre la Gambie.
Ci yeneen jongante yi nag, Cameroun dina laale ak Guinée bu 5 waxtu jotee, Algérie di laale ak Angola bu 8 waxtu jotee. Ñu ñëw ci Sénégal, waxtaanee football, fukkeelu bëccëg beeg ñaar Ligue 1. Teungueth FC dafa lapp-lapp yi métti Génération Foot 4 bal ci dara. Jaraaf ak Wakam ndam demul ndam dikkul. AS Pikine daan Stade Mbour 1 bal ci dara. US Gorée ak Guédiawaye Football Club ndam demul ndam dikkul. Casa Sports daan Jamono bu Fatick 1 bal ci dara. Sonacos ak Linguère, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, fukkeelu bëccëg bi ak ñaar, Kër Madior dafa ñàkk ci kanamu Oslo 1 bal ci ñett. RS Yoff daan Demba Diop 2 bal ci dara. Thiès FC ak CNEPS Excellence ndam demul ndam dikkul. Duc daan NGB 2 bal ci benn. Walidane daan Amitié FC 1 bal ci dara. AGEL ñàkk ci kanamu Ndiambour 2 bal ci benn. HLM daal di tëboo ak AS Douane 1-1. Ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy football amateur national 1, juróom-ñeenteelu bëccëg bi. Jeanne d'Arc nag dafa daan US Rail 1 bal ci dara. Port dafa ñàkk ci kanamu Africa Foot 1 bal ci dara. Assure daan Université bu Saint-Louis 1 bal ci dara. Suba nag ci la Africa Promo Foot di dalal AS Saloum bu 4 waxtu jotee ca stade Maniang Soumaré. Ñu dem ca France, Ligue 1, fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñett. Lille dafa daan Lorient 3 bal ci dara. Clermont daan Nantes 2 bal ci benn. Metz, Toulouse ko daan 1 bal ci dara. Brest daan Montpellier 2 bal ci dara. Le Havre daan Lyon 3 bal ci benn. 21eelu bëccëg bekk benn ca Premier League ca Angleterre, Everton ak Aston Villa ndam demul ndam dikkul. Manchester United ak Tottenham, ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom. 20eelu bëccëg bi, Liga espagnole, Almeria dafa tëwoo ak Gérone, ndam demul ndam dikkul. Cadix ñàkk ci kanamu Valence 1 bal ci ñeent. Ca Allemagne, Bochum dafa tëwoo ak Werder Bremen 1-1, fukkeelu bëccëg beeg juróom-ñaar la woon. Mönchengladbach daan Stuttgart 3 bal ci benn. 20eelu bëccëg bi ca Calcio italien, Lazio bu Rome daan Lecce 1 bal ci dara. Cagliari daan Bologne 2 bal ci benn. Fiorentina tëwoo ak Udinese, 2-2 la ñu def. Magok day xadi gannaaw ba leen ñaanale kendaayu jàmm, li moo gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Ak kontóor woyofal yi, woyofal leen seen àdduna ak Senelec moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, El Hadji Sidina Omar Cissé lañ ci àndal.
Laan bikum hay hoto biis yu rafet yu ñu climatisé, peinture ko drapeau Sénégal, ay biis yu gaaw ñu di ko wax BRT, moom la njiit réew Macky Sall doon daloo niki démb. Yéene kaay yu bari fa ñoo xëy di ñu ko nettali, bokk na ci Le Soleil yéene kaay, Dakar Presse yéene kaay ne biis yooyu nag, BRT bi, projet bi 419 milliards la, 419 milliards moom la jar ci suñu xaalis. 69% ya nag état bu Sénégal moo ko joxe ca xaalis ba, 31% ya secteur privé bi ñoo ko dajale. 100 oto la ak
21 yépp fañ leen a climatisé. Bus bu nekk 150 place ngay def. Am na USB, am na wifi. Seen horaire 5 heures ba 23 heures. Oto yépp nag 100% courant moo leen di doxal. Amul ay jënd essence yi rek ak gasoil, déedéet. Junney xëy emploi moo ci am. 45 minutes la bus ba di daw diggante banlieue ba ak centre ville ba Ndakaaru. Exclusif yéen a kaay na ko faala ci yokkal 300 000 doomu aadama ñoo ci tukki bët bu set diggante banlieue ba ak biir Dakar. Bus yi nag fa ñuy jaar ci 18 communes ak ñaari département dañuy wër. Ba tax Ahmed Aïdara, maire bu Guédiawaye, démb fa yëkkati kàddu ne faay gërëm njiitëram Macky Sall ci liggéey bu rafet bii mu def ci réew mi, rawatina projet BRT bi nga xam ne banlieue bii lay déparé dugg biir Ndakaaru. Kon faa lay sargal yow njiitëram Macky Sall, waaye tamit di la wax ngeen bañ a fàtte ndaw Géejawaay yi ci bu ngeen di jël ñi nga xamante ñoo fay liggéey wàllu recrutement ya. Njiitëram Macky Sall nag ba mu jëlee kàddu fa xam le ne suñu réew mii fa ñoo soxla ñoo xamante ne ay tabaxkat lañ ñu di ko tabax, waaye soxlawuñ ñoo xam ne ay toj rajaxe rek lañ fi nekkee. Kon BRT bi fañ ko war a def suñ alalu bopp ñun ñëpp, fañ ko war a fonk sàmm ko, ndax li bëriwul ci réew yu mu am de. Le Soleil yéene kaay mais ni ku naan ko gàcce ngalaama njiitëram Macky Sall, yoon wi nga xaw kay mooy moderniser wàllu dem beeg dikk bi. Bus ya nag faa leen a fàtte wax ay policiers ñoo leen di garder bu ñuy dem ak a ñëw. Laas yéene kaay ne wàllu commercialisation BRT bi tamit njiitëram Macky Sall wax na Thierno Birahima Aaw liñ bëgg ak nañ bëgg mu doxalee ko. Nay leer laa neen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne BRT boobu biñ koy daloo démb njiitu jëwri ni Amadou Ba fekkewut ko te ministre yu bëri ñëw nañ. Point actu yéene kaay ne man daal mbaadu fi mu toll ni njiitëram Macky Sall fa réeroo ak Amadou Ba, fa mel ni classanteng fa de. Yaw seetal njiitëram Macky Sall bi mu jógee Mauritanie, Amadou Ba moo ko waroon a teeru, teeru wut ko, nekkutoon fa. Ziyaare omarien yi ñoom ñaar ñoo waroon a ànd dem, waaye ànduñ. Amadou Ba yoonu boppam la aw ak yeneen mbir daal yu tax point actu yéene kaay xelam fa ñaaw ne mbaadu diggante ba fa naqari fi mu toll nii. Regard yéene kaay moom fa ñoo xamal ne Grand Yoff moom léegi titre foncier la, Amadou Ba moo ko moom, ndax mitin ba mu fa def Fatoumata Niang nee na Amadou Ba fa faa toj. Wal Fajri yéene kaay ne en tout cas candidat yu bëri yi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar am, Pastef am ko, boo moytut ay risque la nar a nekk ci ñoom, maanaam du baax. Li baax dëgg nag ci candidat wu Pastef bi patriote yi ñoo ko def. Yaw seetal Ousmane Sonko fa xoo ay farandooram ngir ñu dajale xaalis koppar yu ñu defee campagne, waaye Dakar Presse yéene kaay nee na démb la wax ñu tàmbali ko, waaye génn wàllu milliard patriote yi dajale nañ. Yor yor yéene kaay dëggal ko ne 478 millions 365 moom la farandoori Ousmane Sonko Pastef yi nekk bitim réew, diaspora bi moom leen dajale. Ba tax yéene kaay bi na diaspora bi gàcce ngaalaama kenn du ñoom. Lii ñu def benn parti politique musul ko am Sénégal, benn fan genn wàllu milliard ñu dajale la ko na la kaay nga dem campagne ji te jeex a gudde. Sénégal ak yeneen réew yu bëri dajalee guñ lii. Yéene kaay moom fa ñoo xamal ne taxawu Sénégal Khalifa Sall fañ ko investir ca Mermoz Sacré-Cœur, waaye ndigal dafa Khalifa Sall joxe mooy xeex bu njëkk dem leen jëli ji ngir yàlla yéen sénégalais yi seen carte ndax ngeen mën a wote ka bëgg ñu woteel ko muy Karim Wade ngir mu nekk président. Waaye Le Quotidien yéene kaay fa ñoo xamal ne Karim Wade moom boo mooy tudd bokk de ci wote yi. Yaw seetal Thierno Alassane Sall fa attaqué Karim Wade, ñaawlu ñaari nationalité yi nga xam ne fa ñoo wax ne moom la am moom Karim Wade, nationalité sénégalaise ak nationalité française, te loolu yoon fa koy tere. Pour nga nekk président bu Sénégal benn nationalité rek nga war a am. Ba tax Thierno Alassane Sall ne fa koy kalaame ca conseil constitutionnel. Farandooru Karim Wade yi na ko hëy li ngay wax xamoo ko, faa lay xamal ne Karim Wade delloo na nationalité française am bi, léegi sénégalais rek la. Thierno Alassane Sall ne man daal faa yóbbu yëf yi ci yoon mu leer. Waa PDS yi ci enquête yéen kaay ne lii nag mooy boddeekuwante ci biiru xeet, li ngay def ni baaxut de, rafetul nag. Ablaye Wade tamit tontu na ñi nga xam ne fa ñuy bëgg a sàkkal pexe doomam ji. Turbine yéen kaay ne Thierno Alassane Sall nag fa mel ni nag éliminé na Karim Wade, maanaam tax na Karim Wade bokk ci wote yi. Source a na ko attention, su fekkente ne andi na ay firnde yu leer ne Karim Wade ba léegi ma nga garder nationalité française bi, su boobaa nag Karim du bokk. Fatou Thiam na leen maa ngi leen di gëñal ne Karim Wade delloowul nationalité française bi ngir ay privilège, déedéet. Ma ngi ko waxee ci L'évidence yéen kaay. Tribune yéen kaay moom fa xëy di laajte ne fichier électoral bi nga xam ne mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu fa teeyal xel processus électoral bi. Est-ce que foogule na sax am na candidat yoo xam ne fa ñoo dem ci fiche ba rek remplir seeni parrainage? Moo tax conseil constitutionnel fa war a jëlaat parrainage yi xoolaat ko. Critique yéen kaay ne man lii ma gis nii mooy wote yii fa nar a bëri coow. 24 heures yéen kaay ne man faa xamul ba léegi candidat yi wan yoon lañ xàll ngir suqali réewum Sénégal, maanaam seen programme yi. Tàggat yaram, Real Madrid ñooy saay-saay. Hee, Real daal fa jàpp démb Barça final, fa koo mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, 4 bal ci 1, 4-1, tic tak carax-carax bii yemee ni taw. Vinicius hee ñetti bii la dugal, waa Barça yi mer di gaaña ba ñu ruus leen. Ba tey stade yéen kaay di ñu xamal ne Coupe d'Afrique ba tàmbali na tey ci altine ji bu 2 waxtu jotee ci la Sénégal di bal ak réewum Gambie. Stade yéen kaay ñu ko xamal, yéen kaay bi na gaynde yi li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen mbuqi Gambie dugg duggin bu rafet ci kan bi. Aliou Cissé na loolu laay xaar ci gaynde yi. Entraîneur bu Gambie na leen hé faa bëgg ngeen def ndànk de, mën nañoo wane ak mbetteel ci jongante bi, maanaam Gambie mën naa mbuqi Sénégal, lu mën a nekk la de. L'Observateur ne waaw waaw, ndax faa leen di fàttali 11 octobre 2008 bi Gambie tasee nërmel footballu Sénégal.
Jogante boobu duñ ko fàtte ba léegi ak la ca xew. Waa Gambie nag fi mu toll ni Banjul la ñuy wëy mooy Sadio Mané takk na jabar. Léegi ko yéen a kaay na gaynde yi li ñuy xaar si yéen mooy ngeen mbuqil ñu waa Gambie yi. Xam nga ñoom ay jiit leen tuddee seen bopp. Léegi gaynde yi fa ñoo war a ñëw joggi nappaaje jiitu Gambie yi. Kalidou Koulibaly ne gis ngeen jogante bi, match tey bi fañ koo def ni final. Entraîneur Gambie bi ne ñun ragaluñ Sénégal de. Omar Colley ci footballkatu Gambie la bokk, nee na man sama yaay sénégalaise la, waaye terewut nag danaa def lépp lu ma mën ngir ñun waa Gambie ñu mbuqi Sénégal, ndax man Gambie laa. Waa ma ne Sénégal ak Gambie li leen boole moo ëpp football. Benn réew la woon, tubaab yi ñoo ko xaaj. Waxuma la ay mbokk waaye ay doomu nday lañ. Kon ku mbuqi sa morom kañ mbuqi na fair play mu bañ a am benn histoire ci supporters yi ak footballkat yi ci yem. Donte man nag su ma sañoon Sénégal mbuqi Gambie, waaye du yomb de. Gambie mën naa mbuqi Sénégal. Xoolal démb Cap Vert fa mbuqi Ghana, Égypte tuuti ko noon Mozambique mbuqi ko. Football léegi kenn moomut ko de. Bu lépp doxee nag dëgg-dëgg nag Sénégal xajul ci Gambie.
Ak compteur woyofal yii, woyofal leen seen àdduna ak Senelec moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom El Hadji Seydina Omar Cissé, jaajëfal ko moom El Hadji Libaas Mbay mi nekkoon ci xarale gi far jaaral, jaajëfal leen itam fare woon na ci déglu bi. Ngi noonu kenn dalu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.